Di sant Yàlla bu baax, di gërëm Seex Ahmadou Bamba, di ñaanal Serigne Mountakha mu yàgg fi te wér. Bu ngeen gisee Cheikh Abdou Bara Dolly, seen xel wala dal. Kon am ngeen ko, Macky Sall jóge na fi bis ni ki tey. Le président Khalifa, maa ngi lay nuyu sa turu Yewwi. Le président Lamine Thiam di jiite délégation ak Mamadou Lamine Diallo turu wàllu muy président Ablaye Wade. Man li ma leen mën a garantir mooy Touba laa jógee, dinaa gagné Touba incha Allah. Yéen askan wi, yéen lay waxal. Bis ni ki tey moo nekkoon le 8, le 8 5, le 8 mars bi passé ci lañ toroxaloon Macky Sall ci kanam Ousmane Sonko. Bu leen fàtte le 8 bi ci la Sénégal amoo liñ bëgg ngir Ousmane Sonko, ngir démocratie. Li ma leen di wax mooy le 31 juillet bii ñëw ci la Sénégal war a jël indépendance am ngir seen carte d'identité yi pour ñu wote ko, pour ñu am majorité, pour Macky Sall ban fay jóge nu mu gën a gaawee. Man ni nag ma leen di xamal ni Macky Sall baatub 3 moom bu ko waxatee Cheikh Abdou Bara Dolly pal la koy fekk. Xam nga dafa daw moom tàppet la, ndax xam nga Aïda sax daa baax, mais Aïda daa am loo fàttee wax. Xam nga Macky Sall sàcc la lépp, waaye sàcc suuf gi na da koo fàtte. Am na suuf koo xam ne sàcc moom ci bureau jigéen gu mu recevoir bureau suuf, sàcc suuf lay def, sàcc suuf, sàcc suuf. Kon loolu ñun xam nañ ci dara. Na bàyyi sàcc suuf gi ci biir bureau, na ko bàyyi, ndax sàcc suuf lay um réew mi, moo tax réew mi mënut a avancer. Man yi ma leen di xamal ni bis bu Yàlla dogalee ñu gagné Assemblée nationale, première loi mooy loi ngóor jigéen bi daan ko jàlle Assemblée nationale. Maa leen jox garantie, maa koy porté. Le premier la ñuy installé mois de octobre, le 10 octobre loi bi daan jàll. Sénégal jëm kanam, Sénégal jëm kanam, kilifa diine jëm kanam. Su ko remercier rek ngay jëf.